La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha.
Mu ne sëñ Cheikh moo ko yónni.
Waxal ko.
Sëñ Cheikh mu ne tàmbali ab kumteem.
Nit ki nag mi ngi ci kayit bi. Waaw. Def nañ ko. Ba jox ko daal. Waaw, waaye nag ma xale ay bëri
Mi ngi dégg sax, mi ngi dégg waaw.
Ah, da dégg.
Waaw, tàmbali
Moom dafa naa jóg man
ñaan ko rek.
Nee na nga ñaanal ko rek Fall.
Li mu ci yéene lépp.
Ba lim ci yéene lépp mu àgg ak jàmm rek.
Amiin. Amiin.
Amiin.
Waaw, alhamdulilah. Loolu la ci sàkku. Sa xol sedd. Jërëjëf Fall. Waaw. Amiin.
Nee na li ngeen liggéey Yàlla leen ko Yàlla fay.
Amiin.
Waaw, xolam sedd na bu baax a baax.
Jërëjëf.
Xolam sedd na bu baax. Waaw.
Loolu tàmbalee rek ci kumte bu njëkk.
Waaw, nee na da koo tàmbalee rek. Waaw, si kumte lu njëkk li. Waaw.
Man mooy ni wax loo ko yi.
Waaw.
Waaw, moom la doon wax fii kay Fall. Waaw. Kumte yi, waaw. Waaw, yow sëñ Saliou mii, sëñ Assane, waaw, ak sëñ Moussa, ñoom ñu ñëwoon ko. Waaw, doo tàmbalee lii si liggéeyu koor gi, si dogu yi.
Waaw.
Waaw, sëñ bi ñaanal ko bu baax Fall, ñaanal leen ñoom ñëpp rek. Waaw, ba ni ñu ko bëggee rek nu amee ko ni.
Waaw.
Ñoom seenu bëgg mooy liggéeyal la rek, sa xol sedd si ñoom. Loolu rek mooy seenu bëgg. Wane nañ ko ba tàyyi. Kon nag ñaanal leen rek Fall. Waaw Fall. Sëriñ bi nee na moom it xolam sedd na. Nee na xolam sedd na nu raw ni seen xol sedde. Nee na xolam sedd na nu ko raw. Waaw. Nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal. Nee na saa borom may leen fan gudd.
Amiin.
Ak wér.
Amiin.
Waaw. Jërëjëf Fall.
Dégg na ko de.
Jërëjëf. Nee na xolam sedd na bu baax.
Waaw. Sëñ bi de moom lépp daal.
Waaw.
Bu sañoon moo koy def.
Nee na sëriñ bi, sëñ Cheikh, nee na lépp bu sañoon moo koy def.
Ndax suñu yoon wii day.
Ndax suñu yoon wii.
Kuñ ci def jëwriñ.
Ku ñu ci def jëwriñ.
Bëggal nañ la cër.
Bëggal nañ la ab cër.
Nee na xolam sedd na guy ci
Nee na xolam sedd na guy ci cër bi.
Bu sañoon daal lépp moo la koy defal.
Bu sañoon lépp moo la koy defal.
Xanaa di ñaan ànd bi yàgg rek.
Nee na mi ngi ñaan ànd bi yàgg lool.
Ba yéene yi yàgg.
Ba yéene yëpp mu mën koo matale Fall. Jërëjëf Fall.
Yàlla
Jërëjëf Fall. Waaw. Jërëjëf Fall. Waaw. Waaw. Ñu leen di sant na bu baax Fall. Ñu leen di xolam sedd na bu baax Fall. Sedd na bu baax, waaw. Waaw, cër bi de sëñ bi da koo moom.
Waaw, moo tax.
Sëñ Cheikh daa moom cër bi de.
Bëgg nañ ci ñu màgg ñëpp.
Waaw, wallaay Fall. Waaw.
Bëgg na nu dox de.
Waaw.
Bëgg na nu dox de.
Waaw, wallaay Fall.
Jërëjëf.
Yàgg taxaw rek. Ngeen yàgg ko ànd lu yàgg yàgg rek. Waaw. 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 Nee na yéen moom. Nee na yéen moom lu ngeen am ci sëñ Tuubaa rek la jëm. Waaw, man nag moom.
Yàlla am na gàññi rek.
Lépp sëñ Tuubaa rek la jëm.
Nga taxaw rek Fall. Waaw, jëfin mi rafet na lool. Ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue, di ñaanal njaboot yëpp rek. Ak Cheikh Modou Moussa Fall. Sëñ moom day cëru boppam, ndax moom day xam ne sëñ Modou Moussa lañ ko tuddee. Waaw, waaye nee na lu bëree bëri moo ko mu def ko si moom, wala lépp sax mu def ko si moom. Ni sëñ Modou Mbend doyloo woon Cheikh Modou Moussa Fall. Loolu lu nit gàtt gàttum nopp am loo si dégg.
Man mii de li may doon doon xam naa borom at yu néew.
Waaw.
Teewe naa ci Touba Fall. Sëñ bi woote beral ca tool yi mbay.
Waaw.
Booba commentaire a xew.
Waaw.
Sëñ Modou Mbenda ngi taxaw ci wetu càmmoñ bi ci kanam. Ñu suba door a ne. Sëñ Moussa génnee. Jaar ci wetu ndijoor bi. Sëñ Modou Mbenda dugg ci kanam.
Waaw.
Di ko nii wuti bele.
Waaw.
Loolu kenn nettalu ma ko. Waaw, loolu lu yàgg la.
Waaw. Yàgg na de, waaw.
Lépp rafetoon.
Wallaay, moom ñu ne danañ nettali léeg-léeg ne yoon diggante Touba Fall ak Njax daanaka ràppoon na lool si diggante Cheikh Modou Moussa Fall ak sëñ Modou Mbenda. Waaw, nee na mosuloo réeroo si dara. Day wax ni sëñ Modou Moussa, sëñ Modou Mbenda daa gëmoon Cheikh Modou Moussa Fall. Gëm ko lool te fonk ko, yemaliwu ko dara. Waaw, waaye loolee nag moo leen may lii nu am rek. Waaw, moo leen may lii nu am. Waaw, ñoom ñii sa njabootu sama baay yi toog sa njabootu bopp gii, ñoom it bëgguñu loolu, lépp jag. Mu jag rek lañ bëgg. Waaw, si lu nu xam lu rafet lu baax. Bëgg démb la sëñ Saliou mi jokkoo ak man si luy defar loo xam ne lu jëm si liggéey bi la. Sëñ Assane mii dem naa ba këram. Mu wax ma yoon yu bëree bëri loo xam ne lépp luy defar rek la. Waaw, waaye ñoom it dañoo xam ne seen mbir la. Waaw, seen mbir la. Waaw, kon nag loolu moom waaw. Fall, waaw, Fall. Waaw. Waaw, egsi nañ kay Fall, egsi nañ démb waaw. Canada waaw. Ñëwoon nañ démb waaw. Waaw, ñëwoon nañ démb.
Waaw.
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 Sëñ Cheikh Jëmb bi
Waaw.
Baax a baax ndax nu di jekku ndigal li nga ko bëggee nu defe ko ni. Sëriñ Saliou mi daa xam ne sëñ bi daa xam ne bu sañoon lépp moo koy def. Te it dana def lépp nag, ndax lépp dana am kàttanu def ko. Nga ñaanal ko mu wér te am tawféexu mën a def sa bëgg si ni nga ko bëggee rek. Waaw, la nga ko waxoon fii it, waxoon nga ne yaa ngi koy yeesal. Muy ndigal li moom lépp mi ngi si moom. Nu mu ko diglee rek noonu lañ koy taxawoo. Waaw, ñi si kër gi ñëpp daal moom dong la ñuy déglu. Lu mu wax ni nii lay doxee rek noonu lañ koy doxee. Waaw, waaw.
Fomp ci kaas. Fomp ci kaas, fomp.
Waaw. Waaw. Dégg nga de, sëñ bi ne loolu rek la bëgg. Nee na bu sañoon ñëpp ànd ak moom si la muy digle. Nu mu ko bëggee moom sëñ Cheikh Ndiaye. Nu mu ko diglee bëggee ko na nu doxee ko noonu. Waaw. Jërëjëf Fall. Waaw. Waaw Fall. Waaw Fall. Waaw. Mooy njëkk a xëy ñëpp te mooy mujj a wàcc.
Waaye nag.
Waaw Fall. Waaw.
Man seere laa ci dong.
Waaw waaw.
Nga danaa def lu def. Man yoolu ko jot la, waaye dama yoolu ko jot. Ñi ma àndal lépp Fall noo koy def.
Waaye ki jot nit kenn mayees na koy jox muy jox.
Waaw, mooy yor jot dafa mën a sakkan sax. Baax a baax. Waaye yor jox dama
Jàmbaar lool de. Nañ ko ñaanal baax a baax. Nañ ko ñaanal baax a baax.
Ñu dolli ko wér rek.
Amiin, waaw, loolu daal na am rek. Bëgg gi, nangu gi, lépp am na. Na wér gi dolli ko. Nangu na ci du gànt mukk. Na wér gi dolli ko baax a baax.
Lu jëm ci wàllu tànt yi ñu war a taxawal fii. Ak ndox moo xam ne nii dañoo bëgg ay citerne nag, kii yooyu ngir waa OFOR. Yooyu yëpp moom mii daf maa boole koo xam ne kii. Moom dafa wax ni moom dafa bëggoon wut ay tànt indi ko fi ngir dalluwaay yi. Fu nit mën a toll rek mën a nekk ci ker. Waaw, ak citerne ndox yooyu nga xam ne dañ koy duy ba mu fees rek, nga xam ne moom ndox mi du manqué. Ba si oto boo xam ne day duy ndox di taxaw rek. Bu ñu soxlaa xel bu jeexee rek mu dem wutiwaat. Waaw, loolu lépp sëñ Saliou mii mi ngi ko doon taxaw. Waaw, waaw. Waaw.
Ku mu xaaral kuy jar, ku mu xaaral rek la alal di jaral.
Kon de xanaa sëñ bi dañuy ñaanal rek.
Waaw,
ñu delluwaat ci sëñ ba.
Waaw.
Ñu nga ñaanal leen. Ñu delluwaat ci sëriñ ba.
Waaw. Nekk la.
Waaw.
Amiin Fall.
Amiin. Amiin Fall. Amiin Fall. Amiin Fall. Amiin Fall. Amiin Fall.
Jërëjëf sëñ Assane.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.